Allo, moo tabara doom, foo ne? Ñëwal boog nga dem marché, ndax man xiif naa de, xiif naa bay bëgg a dee. Ñëwal nga dem marché ndax ma am lu ma lekk. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw.
Taana, dama bëgg a dem kii salon Ndeye Awa Fall yëmbal pour changer sama coiffure parce que dafa xaw a tàng, bu bëgg a arrêté perruque ak yooyu, comme afro mi ngi waaj a ñëw. Dama woote salon Cekka Caam, jaraaf loo ne ma Cekka moom actuellement ne nekkatu fi, dem na Paris. Léegi dama bëgg a dem salon Ndeye Awa Fall yëmbal.
Seytaane la wala lu mu doon? Damaa mës a dégg taa Ana Mbay ju leer nañ ñi nga ma daan wax, continuer ko. Bëgguma nit ku seytaane mbaa ku naa feq, te yow loolu nga taxawal nii fi mu toll nii. Ah, sa jëkkër gi waaj a ñëw, nga ne naa changé beneen méthode, te nga mbugal ma ci kër gi ba may bëgg a dee. Loolu mënut a nekk. Man cekka caamoo Faat Mbeng, damaa xam ñuy ñooñ, damaa xam kuy Ndeye Awa Fall, lu sama yoon ci ñoom.
Cekka Caam mooy ki may tegal sama perruque, moom moo voyage. Ndeye Awa Fall moo ubbi salon yëmbal, foofu laa bëgg a dem.
Seytaane, lu ci sama yoon.
Waaw, baax na. Soo afro wootee moom xam na Ndeye Awa, ne ko maa ngi salon Ndeye Awa Fall yëmbal.
Afro bu wootee man maa koy wax ne ko yow dangaa dem salon, la ma war a wax ak moom moom laay wax ak moom, mais du yow sa dem ak salon laay wax.
Waa Nafi, waaye kon li may yuuxu ci biir kër kon yaa ngi fi yow.
Maa ngi fi doon seetaan waa Ndar yi rek, xam nga man damaa bëgg Golbert Diagne.
Ni nga nar a jàppoo sa àdduna nii.
Ci lan?
Du télé, du ventilo, du dara. Nafi, yow wér nga?
Waaw, xam nga man ñemewuma taal ventilo bi ak télé bi. Mère bi nee na kon damay yàq courant bi, boo ko taalee mu ñëw fay ko.
Kuy fay courant?
Mais garaaw, ordinateur bi man lu ma ci jàpp mën naa ko seetaan.
Te sa jëkkër di ko fay. Nafi, ñàkk fayda gi kañ la la daal? Nafi, nga mel ni jàmbur ci biir kër gi ah.
Maa Xadi, c'est vrai, afro moom moo koy fay, loolu moom waxatuñ ko, mais le problème en est que mooy comme mère bi bëggul, man bëgguma fi indi benn coow ci biir kër gi.
Waaye dinaa la xamal leen sa tàppet kii depuis xale ba tey mu ngi ci yow. Fu ñu musaan dem xeexi maa la jëlee revanche, te loolu nag du dañ ci man ba tey.
Maa Xadi.
La ma sa problème?
Essayel nga comprendre ma.
Lu may comprendre?
Afro, bul fàtte ni cousine am lañ ko bëggoon a may Zeyna, mu bañ ne man la bëgg. Afro dafa rayante bu dugal ma ci biir kër gi, kon war naa ko fayee leneen lu dul bàyyi ba mu tukki may xuloo ak yaayam ak di xuloo ak rakkam.
Sa fit bii ngay takk Nafi, tàppet dafa war a jeex.
Est-ce que doo wax ndànk tamit?
Duma wax ndànk, doo ma dimbali.
Maa Xadi, yow daa mën nga heure boo fi ñëwee rek nii bàyyi li ngay def.
Dag maa xamee tàppet.
Maa Xadi, bàyyil heure boo ñëwee indi fi coow.
Yow Nafi, dama yuuxu nañ ma dégg, dama leen a faale. Yow lan la? Lan la dara waay yow.
Eh, sama dàll yi ma tegoon fee la moo tax nga déplacé ko?
Bale naa fobeere de, mais gisuma ko de.
Léegi yow boo laalul samay dàll, kan mooy laal samay dàll?
Est-ce que doo laaj ci sa yaay, est-ce que déplacé wu ko?
Ah, kon sama yaayee fen, yaa wax dëgg.
Yow mais yow réew nga de.
Eh, waxuma ak yow, tëjal ma sa gémmiñ gi, kii lay waxal. Lu leer laa lay tegal de. Samay dàll laa lay bëgg a laaj foo ko teg.
Eh.
S'il vous plaît, man gisuma sa daal.
Wax ak yow dangaa réew ba dof. Eh yow.
Yaa ma gën a réew.
Gis nga yow sa réewande gi nga nekkee ci biir kër gi.
Yaa dangaa neex.
Ah, damaa neex ngay wax. Gis nga yow.
Maa Xadi, yow boo ma rusul nga rus afro. Maa Xadi, maa Xadi, maa Xadi, maa Xadi, lan ngay def nii? Maa Xadi, maa Xadi, maa Xadi, boo ma rusul nga rus afro. Maa Xadi, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Bu rey doomu jàmbur bi, bu rey doomu jàmbur bi, maa Xadi. Maa Xadi, s'il te plaît, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Maa Xadi.
Xam benn affaire. Mosuma xalaat ni naa toog lu mat un mois te dama la gis. Mu dem ba mujj te un an yu ma la gisul.
Dama doon tëdd ba guddi di làmb njegenaay di xool ba xam ndax yow la. Kaay ma wax la leen. Démb ci guddi bi nga ñëwee ba ñu reer noonu ba nga tëdd, maa tëdd ba guddi ma taal làmp bi di xool ndax damay gént wala yow yaa ñëw.
Mais bon, am naa lu ma la bëggoon laajte man. Depuis temps bu ma dem yëpp nag, amoo benn problème ak sama yaay?
Non.
C'est sûr?
Léeg-léeg nag xam nga problème mu famille moom mënul ñàkk, jàppal bàyyi. Mais damay xam ni Tabara sama njëkki la, naar bi sama yaay la, après tout que ma jàppee ko comme sama yaay.
Ok. Bis bu ma nekkoon foofu dafa ma doon woo naan ay di wax ay affaire quoi, mais dama ne ko bàyyi ba mu ñëw après ñu diggante loolu. Xam nga am na loo xam ni ñu ko wax par téléphone.
Waa xam nga moom mag la te mag buur la. Loolu la rek, mais on gère.
Tant gën a rafet si diggante ñu sax. Wala gën a nopp.
Yow laa la waajal. Waaw Zena, ça va?
Nuyuwuma la, xaaral ba ma nuyu la. Afro.
Si désolé, maa ngi jégalu.
Sama bàjjan moo ma doon wax ñëw nga démb ci guddi.
Effectivement.
Yow diggante ñaari kër yi nga ñëw depuis démb ci guddi, ñëwoo sax nuyu si sa nijaay.
Yow ñëwaguma sax, tu débarques chez moi nga naan ma ay ñëwoon nuyu sa nijaay. Xam naa la moo la fi indi. Te affaire doon nobante moo tax nga fi ñëwaat. Ndax xaaral ma wax ak moom. Wuy ma, avant man ma doon am jabar, yow sa bopp xam nga ne man nobu ma la woon. Ma bàyyi kii wéeru ma wax ak moom. Kon du ma xaar ba am soxna naan maa ngi nobante ak yow.
Affaire nobante indiwuma fii. Boo yëkkatee sa loxo bii ne faalewu ma kenn, yëkkatil beneen bi ne kenn faalewu ma.
Ok, c'est bon. La moo la fi indi woon dara. Tu peux disposer. Booy génn nga tëj bunt bi.
Dégguma.
Tu sors, j'ai dit.
Loolu moom sama bàjjan moo koy lijjanti léegi.
Papa, jigéen kenn du ko toroxal, du nii. Mais du nii. Am na loo xam ne boo ko dee def bu yàggee dañ naan man maa tax. Bu defati loolu tamit, s'il te plaît. Te sa mbokk la.
Baal, maa ngi jégalu. Je suis désolé, je suis désolé.
Maa ngi def.
Voilà, daf may énervé des fois quoi, mais
maa taay.
Dama gëj a naan.
Waa Afro, Afro ni ma toroxalee ci biir famille bi ñaaw na torop. Afro ni ma ko bëggee, Afro bàyyi ma fi dem xooli leneen, génn ci famille bi xooli leneen. Waye di loo ma nii, ma waye di nii.
Waye di day li nga foog. Afro mënu laa waye di loo ah yaay.
Ca dëgg-dëgg moom de moo ñuy rax, moo dem takk ji ab géwélam ca àll ba indi ko ci biir kër gi. Waaye ñun kenn duñu rax ndax ñun ay tooroo de piir lañu. Waaye nag bu soobee Yàlla dana ma abal ci biti bu Yàlla jëlul sama kii.
Te xamal naa leen yaay, gis nga Afro mii moo juddu ci gileem daal di nàmp ci mbaam, waaye dina xam ne ku li aj ku li ajjee ko man. Yaay, solution am na de.
Solution nga wax de.
Waaw. Yaay kay ñëwal yow.
Loolu de bu ngeen ko defee defal ma lu ma gënal.
Afro, yow de ba nga ñibbisee ba léegi génnoo demoo fenn. Nuy jiwoo sa ñoom nijaay, defoo dara, nga tëjoog sa jabar rek ci biir néeg bi. Nga yaakaar ne kii jigéen ju baax la. Bu doon jigéen ju baax la du la jàpp ci sa loxo bi ne la kànjam nga nuyu ji sa nijaay ak say am di jàmm. Mu jël la rek tëj la ci biir néeg bi. Man sax bala maa jot ci yow sonn, waaye nag mun la woon a ñàkk bañ a dal, ndax bañ ne laa takkal sa mbokk dangaa lànk. Kon loo am jëlal, loo gis jëlal. Lu toll ne 2 million nga yëkkati ko jox ko, mu ànd ko ay mbokkam xew ko ba mu jeex. Amuñu luñ may jox lu benn VIP, benn wiisu or ak 200 000. Ma yaakaaroon ne ku nekk boo juree doom dangaa bëgg a dégg njaag nangul.
Ma yow bu fekkee xale bi dafa am fu mu la dugal, wax ma ko bokk, man mii sa ndey ma jug ci.
Gis nga yaay, li leen umpale si mariage bi ak sama voyage bi dafa bari trop. Yow at ay mbokk na fi. Affaire bi nag nii la demee. Waaw, man je sais même pas quoi dire.
Et pourquoi?
Je sais pas lu ma la war a wax la wala xamul rek.
Ah, si lan?
Sa waa gàll ñëpp foog na ni tey tax bi ma la tax ni xaalis yëpp ci man la jóge. Lépp yow la. Tey jii ñu ngi nii Lac Rose, lune de miel, financement bi yëpp yow la. Tey laa jàpp ne nag tey laa gën a xam ne man Yàlla dafa ma bëgg, parce que jabar du mel ni yow yombul. Yaakaaroon naa ni sax amatul sax si àdduna bi jigéen bu bari surtout dañ ne comme yow.
Mon bébé, bëgguma loolu nga ma koy rappeler. Yow boo ko amoon danga ma koy defal, parce que danga romb jigéen yépp ñëw ni man la. Comme Yàlla dogal na ko nag, ci man la ko dogalee, amul problème ma def ko loolu, amul lenn quoi. Mais lenn kese nga mën a def ci àddina tooñ ma, mooy sama famille tey xam ne man maa la jox xaalis bi, wala sa famille yow xam ne man maa joxe xaalis bi. Bu boobaa dina ma metti trop. Beneen bi ma lay ñaan mooy bu àdduna neex ak naqari wala lu mënti xew ba nga fàtte bés bi tey.
T'inquiète même pas pour ça.
Waaw, am na leneen lu ma la bëggoon a wax nag. Sam papa. Waa lan la?
Yow laa déglu, sa papa lan?
Sam papa Sadio Ndiaye, xam nga may taaw benn la mooy man, te moom man la bëgg, may ma benn somme nag. Lan la? Dama bëggoon après nga tukki ci dem Italie, ma jox la ko, su ko defee situation bi mën a changer tuuti, kenn bañ a comprendre li ñuy dund. Waaw, lan la? Wuy ma, nañ dem piscine ba nga sangu.
Aw sangu.
Man sanguwuma, dama socc.
Ma doon dama soj.
Promettre ma déedéet.
Ma doon dama soj, mais grave duñ dem.
Waaw, promettre ma ne duma tooyal.
Dama tooy loo sangu.
Waaw, kon jógal.
Yow saat nga ñëw wala foo ñëw yow?
Yow laa seetaan si, yaay sama mbër.
Yow sangu ma seetaan.
Dama socc.
Wàccal ñu sangu la.
Bàyyi li ngay def.
Xëcc de.
Bilaay bàyyi.
Wala xëcc.
Bébé, bàyyi li ngay def, jàpp ci waay yow.
Yow neel kay dangay sagal na fi ak di ko suturaal, waaye na fi yorut lum la jox, na fi muy jëlee lum la jox.
Afro ni ma ko bëggee, Afro bàyyi ma fi dem xooli leneen, génn ci famille bi xooli leneen. Waye di loo ma nii, ma waye di nii.
Waye di day li nga foog, Afro mënu laa waye di loo.
Ca dëgg-dëgg moom de moo ñuy rax, moo dem takk ji ab géwélam ca àll ba indi ko ci biir kër gi.
Taana dama bëgg a dem kii salon Ndeye Awa Fall yëmbal pour changer sama coiffure parce que dafa xaw a tàng.
Seytaane la wala lum doon? Damaa mës a dégg taa Ana mbay ju leer nañ ñi nga ma daan wax, continuer ko.
Du télé, du ventilo, du dara. Na fi yow wér nga.
Waaw, xam nga man ñëwee maa taal ventilo bi ak télé bi. Mère bi nee na kon damay yàq courant bi, boo ko taalee mu ñëw fay ko.
Yow diggante ñaari kër yi nga ñëw depuis démb si guddi, ñëwoo sax nuyu si sa nijaay.
Yow ñëwaguma sax, tu débarques chez moi nga naan ma ay ñëw nii sa nijaay. Xam naa la moo la fi indi. Ay affaire doon nobante moo tax nga fi ñëwaat.
Doo jug. Jógal. Réveille-toi s'il te plaît. Am naa surprise pour yow. Puusal. Lève-toi. Doo jug nag yow. Ñu nelaw nii rek. Ah, jugal, jugal. Jugal, am naa surprise pour yow.
Surprise la. Man pour man yaa ngi nelaw sax. Foo nekkoon?
Non, damaa génnoon. Xam nga aéroport sama bagage yi dañ ko saisir instant bi nii. Si yoon bi dama romb benn kii bu rafet cheveux. Man xaaral ma jëndal la ko. Loolu ko jëndal.
Xam nga ni damaa bëgg cheveux.
Ah non, je sais.
Ma xool.
Moo nekk nii.
Ay bébé, bii doyul.
Yow lu ma def si yow doyul. Tu mérites plus que ça. Xeeb naa ko sax. Tu mérites plus que ça.
Xool mbaa naxut la.
Ah man de, je sais pas.
Oh, semi ondulé.
Nice.
Perruque la.
Rafet na.
Bii frontal si am nga ko. Yow naan na nga affaire yi de.
Mu daal.
Ay waay bébé. Lan laa lay fayee yow tamit?
Mu tam loolu laa la war a fayee. Tu mérites plus que ça. Je t'aime beaucoup.
Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh ah.
Yow man maa jox autorisation nga sol sa mbaxana yow.
Aya.
Ay.
Yow Afro danga may gis nga ni mettee. Du gis nga ni mettee.
Ay fii ma
Aya.
Du si mbaxana.
Eh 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 eh, yaa may tooñ.
Afro, yow laa soxla woon.
Ma ngañ. Ah ma.
Yow laa soxla.
Léegi nii wala?
Waaw.
Ah d'accord, nañ dem.
Fii laa koy waxe, duma ko waxee fenn.
Waaw. Ok, vas-y.
Dañ ñoo rax.
Comment ça dañoo rax? Man yow ak sama soxna nga dañoo rax, nañu raxe.
En tout cas daal dañ ñoo rax.
Yow garaaw, bàyyi ma bàyyi
Non, toogal.
bàyyi ma dem.
5000 yu ma natte laa soxla.
Non, bul ma ne 5000 francs moo tax nga déranger nu nii di génne sama soxna pour rien du tout.
Man daal xoolal, 5000 yu ma natte laa soxla, man sama yónni wut sa soxla.
Ah mais yow tam war ngaa weesu lii waaye tamit nag. Ah, ça se fait pas. Non, non, lii li nga def nii ça se fait pas. Am 10 000 francs muy nii.
Tey boo de déranger ba mu neex. Ñu ko fi amee jàmm.
Oh yeah.
Ça va?
Oui bébé.
Xaaj bi neex na tey de. Yaa ko togg?
Waaw. Doo ma respecté tuuti? Su ma ko togg kan moo koy togg?
Danaa lekk bu neexee nii de.
Suba naa la toggaatal ceeb, ceeb bu weex.
Oui.
Entrez.
Nafi.
Waaw, ça va, naa def seen.
Si loo nekk gëj naa gis.
Man.
Tey dama la gëj a gis. Mais tey na nga gën a taxaw sax, nu mu demee noonu?
Jaawale woon.
Non, du ma la jaawale tamit. Wala waa ji moo tax nga nekk naan ma ay xàmmeewu ma wala dara.
Kii mooy sama jëkkër.
Yow da nga am jëkkër?
Pardon, yow la ma sa problème?
Sa waay kii moom fi indi de.
Yow ku réew nga yow. Yaa ngi dugg sama kër, tu salues même pas. Après ngay ñëw, tu manques de respect à ma femme.
Bébé, xaw ma.
C'est quoi ces histoires là?
Kon yow da nga am jëkkër?
Sëñ bi, man xaw ma la.
Kii depuis 6 mois ñu ngi nekk.
Tu te tais, j'ai dit.
Si la.
Jugal, tu te lèves. Eh, jóge, eh, jugal.
Eh. Sëñ bi, yow man dama laa xam.
C'est quoi ces histoires là? Eh, génn gàlle, tu sors, génnal.
Yow kii sa jabar la.
Yow nga nekk ci loolu yow.
Jàppal ni xoolal yaa koy bokk ak gars yi, dégg nga.
Eh, tu répètes ça, je te casse la gueule.
Waaye bu ma sonal.
Eh, te génn gàlle beeg.
Yow man lan laa la def sëñ bi ba tax ngay ñëw sax?
Eh, tu te tais yow.
Bébé bi laa xaw ma ko.
Jugal.
Bébé.
Eh, jugal. Putain. Eh, bay, eh, jugal sama kaw waay. Putain, merde waay.
Ah, man de leen naa lay xamal ci lu gàtt. Sama jarbaat nga, maag sa ndey bokk ndey ak baay, te lépp lu ma la wax nag moo nekk ci man, te it na la leer ne du ma la fen. Sa jabar ji ku baax la, na nga ko téye te Yàlla rek tax. Xale bi bonul de, Nafi ku baax la.
Dégg nga tons, am loo xam ne neexul si xol. Mënu ma dem Europe pendant tout ce temps di liggéey pour moom. Waaw, man mën naa wax li ma def nii yëpp zéro la quoi, parce que dama doon daan sama doole pour moom. Ma ñëw fii ñu naan ma ay daa da nga bokk ak sa jabar ak beneen góor, loolu du ma accepter loolu.
Loolu li nga wax yëpp dëgg la. Wolof Njaay nag nee na saytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Man de gëmuma te du ma mës a gëm. Dama ni sa jabar ji téye ko, loolu laa am ci lu ma lay wax. Dem naa fa nag yoon woo xam ne yëgoo ko, waxtaan naa ak moom te dama koy jëli, dama koy jëli de.
Waaw, ok, nañ def noonu comme yow sama kilifa nga am problème.
Incha allahu rabbi dinaa ko jëli bu neexee Yàlla, waaw.
Boy.
Sama xaalis laa wax, sama 5000 francs, Papis.
Yan 5000? Dama foogoon dag ma xam may nga naan ma sama
Da nga dof wala? Dama la lebal 5000 francs laa la nga fay ma sama xaalis.
Eh, doo laa dara. 5000 ba mu xay jox da nga ma xa mayoon nga naan ma lan.
Man maa ko def, man mi sëq yow ay lebalante, ndax yow xaalis ngay jaamu moom nga gëm. Te nga dinaa la wax dara, Papis, yow képp kuy def liggéey bu bon ci armeer yi yow lay yónni, yaay dem suuli ko.
Booy gi nga loolu sa yoon nekku si. Ku ma jox pour ma dem ci armée damay dem, loolu sa yoon nekku si, man la concerné. Xaalis bu ñëwee dama koy def, loolu sa yoon nekku si. Yow lan la?
Loolu doyatu la. Léegi ci tas sayu jàmbur yi ci nga nekk, nit ñi di la fay di la jox xaalis pour ngay tas sayu jàmbur, nga yaakaar ne loolu yow sëy bi Yàlla takk sa aras nga ne yaa koy tas yow.
Xool sama ñaari fuu yi, foo leen fekk ñu ngi xuloo.
Ba su yemal xiyam di nga ko layoog suñu borom.
Booy yow yaa lijjanti ay bàmmeel bu ma sonal, est-ce que yaa ngi may dégg? Tu peux disposer.
Nga yow mu amutoon lu may seet.
Waaw, mais sama gars yi, non, ku la bàyyi ngeen nekk fi di xeex, da ngeen ñàkk fayda yéen. Fexe leen ba bu ngeen fi xeex rek.
Wax ji bëri na de, tey nga dem balaa ma laa gaañ fii.
Eh, nga ne dangaa jaay sa saytaane noonu def sa coalition, ne dangaa dem jëli caga bii andil ko ci sama biir kër gi, taxawaalukat bii, caga bii ku perdi kii wëyu bii.
Leer na la.
Nañ am jëkkër am far. Xoolal, man kenn duma um di um sama njaboot, benn doom bu góor kese la am, kenn duma ko yàqal.
Waaye nag sa coow li bari na, sa mbapp mbapp bari na. Yow lan moo la jaral lii ci àdduna? Bon rek tax nga jël doomu jàmbur ji yàq ko yaxeet ba mu nar a yàqu ni si àdduna. Ah, soo ko xoolee woon ni sa doom jee Tabara, li nga ko def nii doo ko def.
Tabara maa ko jur.
Ah, yaa ko jur.
Ba mu neex.
Baax na. Yow nag Afro, lenn rek laa am ci lu ma lay wax ci lu gàtt. Sa jabar ji na nga ko téye ak sa fukki loxo. Dégg nga li ma la wax baax? Soo ko bàyyee bàyyi ku baax, soo ko jàppee jàpp ku baax.
Gis nga tons, wuy ma, man mënuma am jabar yoo xam ne dafay am far.
Li passé moom passé na, li passé moom nañ ko fàtte.
Benn condition, bu fekkee jàmm ngeen bëgg mu ñëwaat si kër gi at maag moom, non dafay normal quoi, mu changé, mu nekk nit, jàmm mën a amaat si kër gi.
Kon de jàmm dina am.
Eh, ci biti.
Mère, tëjal sa gémmiñ.
Eh, dama ne nga génn fi ma.
Grand.
Eh, yow loo def yow?
Grand, déglu ma.
Dimbali ma nga ne ma copain, qu'est-ce que tu fous chez moi?
Dafa am lu lëndëm te foog ma leeral ko. Gis nga mère bi toog, daf ma fay pour mu ñëw yàqal ko deru gorom bii nii.
Waaw akbar.
Man leen rek laa lay laaj, mission bi ñu lay def loo ndax mën nga ko?
Mission ki ci mission rek lay dox. Mission bu ma ko mës a jox assumé na ko.
Ni la ko Tabara waxee rek, lépp lu ñu ma jox dama koy def sans trace, awma benn problème pour loolu.
Te leer na la di nga ko def.
Na sa xel dal, mère.
Loo koy defee?
Jox ma sans ticket rek,
Dinaa la ci tegal yeneen 100 ticket. Muy 200 ticket.
Kon neex na.
Te nag sama doom lu mu la wax bu ko déglu.
Kon baax na. Baax na foofu, bul tenke.
Jabar ji rek la bëgg. Su la dóoroon ba nga wopp sax boo ñëwee ma faj la.
Baax na foofu, bul inquiété wu. Li ma la laaj jox ma ko rek.
Yow defar rek li ma la sant.
Xaw ma ko, xamuma. Naa la wax benn affaire. Gis nga kii jigéen bu baax la. Jigéen bu baax ngay gis nii. Soo ko jàppee di nga jàpp ku baax, soo ko bàyyee tamit di nga bàyyi ku baax. Te def naa erreur boo xamante ne ñaan ma Yàlla defati ko wala sama morom di ko def. Parce que tey sama safara xaj na si. Lépp mère bi la. Mère bu bon a ngi nii. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen jégal ma.
Waxi mag bu fanaanee àll tamit du fa yendu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kuy jàpp ku bon, kuy jàpp ku yées na la jàpp. Nit ku bon nga. Lii dafa nga di jaam
Yàlla jërëjëf, yow mi ma tey, yow mi ma setal.
Yàllaa ngi nii.
Je suis désolé. Vraiment, vraiment, baal ma, baal ma.
Jàpp sa jabar ji.
Seytaane moo duggoon suñu diggante rek. Dañ ko ngi dootul amati. Xam nga ni yow, man yow rek laa bëgg, te xam naa ne man aussi bëgg nga ma. Lépp sa yaay la nag, mais lépp dinaa ko lijjanti après incha allah. Sigal xool ma, sigal xool ma. Je suis désolé. Ok, dootul amati. Maman, je dois même pas t'appeler yaay boy parce que tu le mérites pas. Comment tu peux me faire ça yow? Man li ma def yëpp pour yow la. Man sama tukki bi moom ci la bokk, mais yow tamit ci nga bokk. Su ma demee ba takk sama soxna, su fekkee bëggoo ko, bul doxalee nii. Xoolal lu rafet nga def ko. Yow su ma takkoon xaj sax yow da nga war a rafetal affaire bi, mais bëgguma imposer sa mbokk. Mais nobbu ma ko, moom la nopp, nobbu ma ko ba ma ko imposer. L'amour ça se force pas. Am naa lu may seet nag, am naa lu may seet, moo tax du ma mën a yëkkati sama kàddu si yow ndax samay waajur nga. Sama soxna da nga koy mën a respecter comme je te respecte, elle aussi elle te respecte. Sama kàddu fa laa koy yemale. Tons, maa ngi tuub, maa ngi jégalu waat bu baax. Loolu de dootul amati. Ok, bàyyi sa loxo bi noonu, xool ma, xool ma, baal ma.
Ah bii la xamoon na fi quoi. Mais boy, yaa ngi am jàmm?
Frère. Sant Yàlla.
Mais lan moo xew tey ba nga génne ma sama gaale nii?
Non, juste une question rek.
Comme?
Boy, na nga def ba moyen bu baax?
Mais xanaa jàng.
Boy, bu nekkee jàng nag maa dàq jàng.
Billy, même su ma la daaxul jàng sax, man dama la am concentration si jàng bi. Yow école fo rek nga fay def.
Boy, fa laa dégg de.
Yow si da ngay fo te man école fo yóbbu ma fa, jàng moo ma fa yóbbu.
Boy, nga la mun ëppalee pare nga bu ma ëpp ay moyen.
Billy, yow loo ma ëppalee?
Boy, man su may jàng si ma sol ay yére yu nice.
Billy, da ngay solu may solu, ngay fay may fay, wala sa papa lu mu doon député te sa papa doonu ko, loolu moo tax.
Mais ëppalee naa la benn point.
Li ma la wax la rek, sa papa lu mu doon député rek, loolu rek la.
Boy, man sama yaay sama papa ñu ngi nekk ba tey, te yow sa yaay sa papa dégg naa bu ñu divorcé yàgg na.
Eh papa, lan moo xew?
Loolu dara.
Kee ma gis mu dem du Bili?
Si Billy la ko.
Lan la la wax?
Non, waxuma dara.
Non, xam naa boobi dafa mën a tooñ. Lan la la wax?
Non, waxuma dara.
Eh Bili, taxawal yow. Eh taxawal yow.
Eh waaye ndaw Samba, kon yow yaa ngi fii.
Sama yaay, maa ngi fi, sama bopp bi mooy metti.
Yow waxuma la bopp bi metti ne leen lu bopp bi metti sax dana la dal. Te nag dinaa la wax leen Nafi Mbay, kër gi tey dara amu fi. Bu dee kiloom ndawal sax andi ñu jëndi ko, ndax ba ma gëjee lekk ndawal kenn xamut kañ la.
Sama yaay, yow su ma la doon jox ngay jënd yàpp ak ni ma divorcé ni toog ci kër gi, doo ma laaj fan laa ko jëlee. Man liggéeyu ma.
Lu tax ma lay laaj fan nga ko war a jële? Say moroom rek ñoo ko fiy def. Comme que nag xool nga ba sa jëkkër ju baax ji romb la, loo am jëlal, waroo bañ dara. Yàqal ma yërmande. Fauteuil yii nag sa jëkkër a ma ko jëndaloon. Sa tànk yi ci kaw fauteuil yi laa bëgg mu teggee ko. Teggil bu ma xool.
Waaye yow lan la ngay coxam coxami nii mel ni ku lekk mbaa ŋaamu mbaam?
Tata, sama bëñ bi mooy metti moo tax.
Sa bëñ dafay metti nga ñëw toogandoog man pour wàllu ma. Eh, bu ko fi fompee, booy fomp nga dem ci biti.
Ça va, ça va.
Waaw Ousmane, ça va nii?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi nii rek.
Sinon tranquille.
Nice.
Mais booy, tey bëggoon naa ñu waxtaan rek.
Waaw.
Waaye parce que temps yi gis naa ni sa relation ak école bi da nga ko wàññi trop, te xam naa leen doo ko moo ko waral, muy sa yaay bi nga xamante ne si jamono ji dafa nekk ci ay situation. Dëgg la, jamono ji dafa nekk ci ay situation, waaye lépp loo gis rek ci ay nettali lay mujj. Mais booy, man su ma sañoon nga jéem a ñëw ñu dem ci sa yaay nga waxtaan ak moom.
Ousmane, li nga wax dëgg la, mais dafa fekk ni jamono ji sama yaay moo ngi dund lu metti loo xamante ne mënuma la ko sax wax. Ba ci sama kër maam sax amu fa jàmm. Man kay li may ñaan Yàlla mooy ma màgg tekki ba jëlee ko ci situation yu metti yi mu ne, mais pas may dem di ko yokk ay problème.
Papa, dëgg la li nga wax am na, mais nekkul loo xamante ni si danga koy def ngir yokk ko problème. Te tey jii nii boo demee mu gis la, dina am problème yu bari yoo xamante ni si dina wàññeeku ci moom. En même temps yow tamit dina am lu bari loo xamante ni si dina ko yokk ci yow. Kon nag su ma sañoon nga jéem a jàpp bis rek nga daal fay dem mu gis la.
Ousmane, tey jii sama yaay su ma fa demee dina ma laaj ndax maa ngi lekk wala maa ngi naan mbaa maa ngi tëdd fu baax. Te boobaa Ousmane man duma ko fen ndax yaruñu ma si.
Dëgg la, yaruñu la ci fen ba nga xam ne boo ko demee doo ko mën a wax, waaye nag ak nu mu mënti demee rek nga dem nga waxtaan ak moom mu gis la, ndax doom kat yaayam gàllaaj la ci moom. Man su ma sañoon daal nga jàpp jour nga jëm fa dem toog waxtaan ak moom.
Ousmane, yow li nga wax sax dëgg la, ndaxte 2 semaines a ngi nii sax gisuma sama yaay. Naa ci bàyyi xel bu baax incha allah.
Ok boy, mais xaaral ma ñëw daw, dama ne woon xaaral ma jaar rek, maa ngi daw balaa sa tante di ñëw fii di créer problème.
Yow tàppet
Dégg nga.
Pa Moussa, Pa Moussa.
La bayka.
Kii xale bii rek laa xaar. E toogal fii. Yow lan laa la waxoon Papa Moussa? Ah yow.
Tante, yaa may gaañ.
Dama lay rey nga naan yaa ngi may gaañ. Waxuma la.
Sa xarit bi bu mu fi duggati.
Tante, am lu ma doon wax kese.
Lan la lay wax si lan? Man kii ni ma ko jéppee. Xool ko bët yi, bakkanu yaay ji. Man kii bu ma ko gisee sama butit yee génn. Yow la moo tax ma bañ la rek. Yow rek laay bañ a gis ak sa nday. Eh, bu ma xoolaan. Eh, jugal. Xale bi ni ma ko xaaree.
Tante, tante, li nga may def nii, est-ce que bëgg nga ñu koy def sa doom?
Yow sama doom ngay jaawale sa bopp ya.
Tante, li nga may def nii, xam naa ni sama yaay du ma ko def. Mais tante, li nga may def nii yëpp, soo gisee sama papa yëgu ci dara, damaa bañ problème am seen diggante te mu jóge ci man.
Waaye yow Papa Moussa yaa mën a indi problème. Ah, yow am nga fit léegi, wawu nga bët ngay dóoru ni Baay Faal. Yow Papa Moussa daal dangaa xam ne sa heure papa jot na léegi mu wàcc. Ah, nga ne man ngay taxawal fi. Xam la laa lay xamal, bis bu ko sa papa yëgee bu ma lay rendi. Eh, wàcce say bët. Du ma la rendee fii, fii laa lay rendee. Eh, génn néeg bi. Nga fekkee fa sama sa papa takkee ma woon ba nga naan da ngay wax ak doom. Du mu ngi waaj a wàcc, naa ko dégg. Ngay yolos yolos. Man kii nu may def?
Mais chérie, ah, sa añ neex na.
Neex na.
Ouh.
Lii de lay def.
Xam nga man damaa gëj a lekk ceeb bi mel ni nag.
Dëgg la kay.
Topp liggéey bi rek. Papa, lekkal ba suur de.
Papa de bëgg lekkantu rek la def, topp mburu yi rek di lekk.
Góor la nag, góor daa war a lekk ba suur. Eh, foo jëm?
Waaw papa, doo lekk? Papa de yow nii la dëkkee man.
Ki ñu la lekkee?
Nii la lay lekkee.
Mais moo tax mu ndaw.
Moo tax mu ndaw di, damay wax ba sonn, kër gi damay forcé ba sonn.
Ah, man de doon wul bàyyam de, ndax man de damay lekk ba suur.
Grand, ça va?
Waaw, jeune homme, comment vas-tu?
Oui, ça va, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ça va bien?
Ça va bien, merci. D'accord, en fait, li ma fi nag, xam naa ne xamoo ma, mais maa dëkk fii à côté, mooy seen appartement mi ngeen dendal.
Ah ok, ah, appartement bi.
Waaw.
Ah ok, yéen a fa nekk?
Ñun ñoo fa nekk.
Ah, c'est bien.
Sa jabar jooju nekkoon fi, Nafi. Maa moom xamante neen woon sax.
Ah, macha Allah.
Nekkoon sama xarit, ah. Nekk nit ku baax. Nit ku yaatu. Nit ku bëgg doomu aadama. Ba tax na dépp ba sa jabar ju bees ñëwee ba léegi, ma gis ci kër gi loo xam ne neexuma.
Fan? Fii sama kër?
Fii nii.
Ah bon?
Waaw.
Ok, baax na.
Parce que sa jabar jooju bépp ba mu ñëwee ba léegi, sa doom ji Papa Moussa amul jàmm, amul salaam. Da koy dóor matin au soir. Dóor guddi, dóor bëccëg. Te bu koy dóor day toog ci kawam di torturer xale bi. Ak dëkkandoo nag dafa am. Suñu waa kër nee nañ duñu wax parce que dañuy maandu. Mais man duma ci maandu. Ndax bis bu ko reyee ci kër gi nii, ñun dañ ci am responsabilité bu mag. Ma bëgg na nga jël si say responsabilité, sinon dina ko rey ci kër gi.
Mais jeune homme, dafa am benn affaire bu ma la bëgg a wax. C'est-à-dire que li ngay wax nii ak information yi nga ma jox, li la ci nar a fekk yow xamoo ko sax. Parce que man wóor na ma ni su ma ko vérifier te amul, yow moom du yomb ci yow.
Grand, li ma lay wax nii, boo si tegul sa bët, lu la neex defal. Man ragaluma li may wax. Te pour nga am si lu la leer, da ngay xëy liggéey. Xam na ngay def, nga faire semblant fàtte fi dara nga dem. Waxuma la ay heure de, mais quelques minutes nga retourné. Boo ñëwee di nga gis lépp. Man maa la wax lii.
Waaw, mais yow, mais tu es sérieux ci li ngay wax fi mu nekk nii quoi, yow. Yow tu es sérieux nii?
Exactement.
En tout cas, même bu dul dara, maa ngi lay remercier ci information bi, parce que mënoon ngaa def ni ñeneen ñi rek toog, waaye nag man dinaa ci bàyyi xel te dinaa ko vérifier.
Defal loolu.
Li nga ma wax daf ma intéressé trop, mais merci beaucoup, dégg nga.
Amul benn problème.
Kontaan naa bu baax.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Mais c'est comment encore?
Ibrahima.
Merci Ibrahima.
Merci beaucoup.
Kontaan naa bu baax.
D'accord, merci.
Dinaa ci bàyyi xel.
Mais dafa loolu.
Non, dinaa ci bàyyi xel.
Yaayam ku baax la.
Amul problème, yow na sa xel dal rek. Waaw, Papa Moussa.
Oui, père.
Ah, mais xanaa tey moom kontaan nga bi ma la yóbboo parc Hann?
Si, kontaan naa trop. Foofu sax dañ faa war dem chaque week-end.
Ii, man jaani laa ragal, man dama ragal jaani. Yow nag papa, dafa mel ni gaynde yi nga ragal, ragal nga gaynde yi de, gis naa la.
Mais nag chérie, c'est normal, temps yi gaynde dañoo màgg de.
Ii, màgg nañ kañ. Ii, dama ragal jaani, waaye papa moom gis naa ko. Ah papa, yow dangaa ragal de. Papa, sama taawu bu góor bi.
Ah oui, ma jàppal la feneen wala ma jàppal ay micro wala fi baax na?
Non, fii baax na.
Ii, yow dadi nag, yow moom boo yendoo ci kër gi rek déranger. Papa, xam nga ni Mickey rek lay seetaan, jox ko commande bi rek mu diriger nag. Ah, jox ko mu diriger de. Papa, sama taawu bu góor.
Fii baax na.
Fi baax na.
Yow papa, am na noo mel de. Yow daal bu fi sa papa nekkul nga timit, waaye man ak yow rek ci kër gi doo dàq bi bëre bi foo bi. Ah, sama taawu bu góor am na lu mu mel. Papa, tey loo bëgg ma toggal la ko reer?
Loo togg baax na.
Yow ni nga bëggee laax tey nga naa ma loo togg baax na.
Eh wuy ma, xoolal, sa tata laajul sama plat de, yow la laaj, mais wax ko sa plat préféré mu toggal la ko ah.
Yow laax nga bëgg, bàyyi ma toggal la laax rek nag ngay tiitaru nii sama taaw bi ah.
Allo Ceka Thiam, ci loo nekk? Perruque bi waaw, moom laa teg nii, nice na trop kay ni nga ko ñëwee, macha Allah. Mais beneen bi laa soxla, frisé bi. Dama war a dem kër Aïda Samb, dañ fa am réunion ngoon. D'accord, waaw, maa ngi yónni sama kii bi, sama rakk bu góor bi, Papis, maa ngi koy yónni pour mu ñëw jël si ko. Ok, d'accord. Papis, Papis.
Naam.
Kaay.
Loo wax?
Papis, demal sama salon xarit bi Ceka Thiam, nga ne ko Nafi moomu yónni, nee na nga jox ko kii bi, perruque bi, dina la ko jox, nga indi ma ko.
Mënuma dem, damay jàng.
Papis, bàyyi bëri caaxaan waaye tey la samedi, suba la dimanche, suba mën nga xëy jàng say leçon nu mu la neexee.
Damay jàng, mënuma dem, wala doo dégg?
Papis, léegi lan moo tax su ma la yónnee nga bañ? Ah Papis.
Nafi, dama sonn léegi, xam na lan la, dew ma, loolu nga bëgg a dégg, dew ma léegi.
Yow vrai sauvage nga. Yow soo toogee tey bay ne dangay jàng, man maa la inscrit di la fayal 40 000, tey mënatuma ko, ba tax na su ma la yónnee doo dem. Kër gi amul kenn ku ma comprendre, ndax na li ma mënoon mënatuma ko. Papis, yow lii sa devoir la, man en tant que sa grande sœur.
Oh Nafi, wax ji bëri na, nga mel ni sëtu Iran Ndaw. Yow lan la? Yow xanaa Yàlla sax am na foo jaar ak moom. Lu ñu wax nga ne am na fu ma jaar ak moom, ma sonal waay.
Eh xoolal, wax ji na jeex wala ma noq la léegi, man duma sa moroom.
Ak yow.
Ak kan man?
Yow.
Papis, kan ngay saaga? Yaay. Dégg nga mu may saaga.
Xam. Eh, jugal jaar ni yow romb nga dem jàngi ci biti. Yow lan la? Yow Nafi Mbaye, yaa sonne, yaa lëj de. Kër gi mënatoo fee am daraja, mënatoo fee am benn loo fay cër boo xam ne nit ñi dañ la ko fiy jox. Yàqal ma yërmande. Ki ma daan fayal ndox, courant, ravitaillement, nga yàqal ma loolu lépp ñëw toog.
Yaay, loolu yëpp ndogalu Yàlla la. Man su ma sañoon du ma tas sama sëy.
Ndogalu Yàlla wala sa ndogal yow?
Di war na tax kër gi man amatuma fi jàmm, amatuma fi salaam, lu nekk ngeen may def ci biir kër gi. Man choisiruma tas, Yàlla moom moo ko dogal ci man.
Choisir oo tas, yaa ko choisir kay, yaa ko bëgg, moo tax nga ñëw ne déj ci sama kanam, waaye dootoo fi am lu la neex ci kër gi, jàppal loolu, kenn dootu la fi jox cër. Papa.
Ça va.
An sa papa?
Moo ngi fa.
Papa.
Yaay. Yaay, tey nu ma la fekkee neexuma dara. Yaay, sama maam war naa taxaw fii di la xas, di la saaga sa kanamu rakk yi. Li lépp boo ko gisee rek divorce moo ko waral. Li moo lay wan ne divorce baaxul yaay. Yaay, jamono ji sama njàng moo ngi yàqu, sama avenir a ngi bouleversé wu à cause de vous yaay. Te duma la jox toor bi sax de, ndax xam naa la, lépp sama papa la. Tey jamono ji mënuma laa wax lu may dund, xawma ci guddi laa nekk mbaa ci bëccëg. Yaay, ñenn leen lu ma lay ñaan rek mooy nga bañ a sëyi ji feneen, nga toog xaar ma te xam ne sa doom a ngi ñëw.
Papa, dëgg la, metti na, mais jàppal ni ki ma war a xas rek moo ma xas. Sama yaay moo ma xas, sama yaay moo ma saaga, moom moo ma ko war a def. Lii dafa war a tax nga gën a góorgóorlu ngir ëllëg nga mën ma fompal samay rongoñ, nga gën a concentré wu ci sa jàng. Loolu rek laa bëgg nga sóoraale mu baax.
Yaay, li nga wax lépp dëgg la, dama ñaanal rek, ndax man say kàddu rek laay sàmm. Maa ngi déglu dem.
Am paasa.
Déedéet yaay, duma ko jël. Su ma demee kër ga naa fekk dara lu ma mën a lekk.
Papa, war naa laa jox paas nga bañ. Am teel.
Jërëjëf yaay. Yaay, balaa may dem, est-ce que mën nga ma may dara?
Lan nga bëgg? Waxal.
Nga may benn accolade rek, ndax tuuti sax ma dund amour maternel.
Waaw, mais kii moom lu muy dox di nelaw nii? Papa, papa, yow yaa ngi nelaw de.
Man nelaw ma sax.
Si, yaa ngi nelaw kay. Wala da ngaa feebar?
Non non booy.
Lan la?
Booy, dem naa sama yaay.
Ah, c'est super, loolu lu baax la. Mbaa mu ngi ci jàmm?
Sama yaay nekkul ci jàmm. Sama yaay tey nu ma ko fekkee neexuma dara. Booy, damaa dem tombé juste sama maam di ko xas, di ko saaga ci digg rakkam yi. Booy, loolu est-ce que rafet na? Ba ma fay jóge, sama yaay si la ma jox 1000 francs yi. Te booy, 1000 francs yi nii wóoluma ci kenn ku dul yow. Bul ko jaay te bul ko wéccoog yeneen 1000 francs, ndax 1000 francs yi nii su ma jaaxlee ba dara metti ma, ci laay xool sama xel dellu sama yaay. Te booy, 1000 francs yi nii bor la, bor moo war a fay ji ëllëg. Moo tax yow rek laa ci wóolu.
Papa, dégg naa li nga wax, Mais dama lay rappeler ci ginnaaw rek bi ñu toogee bi ma la doon wax demal ci sa yaay, nga naan ma dafa nekkoon ci ay problème moo tax duma fa mën a dem. Kon bu boobaa dama koy yokk ay problème. May la demal rek. Bi ma naan la demal lii moo taxoon, parce que tey jii lim la jox nii du 1000 francs boo war a passé taxi pour ñibbisi de, déedéet, daf la ko jox pour bor boo ko war a fay moom. Parce que maa ngi la ko doon wax naan la tey jii nii boo demee bu la gisee dina am problème yu bari yoo xamante si dina wàññeeku ci moom. Yow tamit aussi dina am lu bari loo xamante si dina dooleeku ci yow. Te su ma lay misaal diggante yaay ak doom, mi ngi mel ne munaat ak doomam. Gis nga munaat buy nàmpal doomam du ko jox ween de, déedéet, parce que amu ko, daf koy xool rek mu suur. Diggante yaay ak doom noonu la mel. Kon nag ngalla rek boo amee bul fàtte sa yaay.
Waa Dadi, war ngaa toog fi ngay defar. Ah, boo ko seetaan.
Man damay jéemal sama bopp ah.
Ah, ëpp naa def.
Gis nga man moom nii laa mel.
Ah, xam dama laa nopp nag.
Dama yàkkamti de chérie, loo gaaw rek xem naa ko.
La kenn xool nag.
Ah, mais kontaan nga ci man.
Waaw, xoolal nag teel a la wàcc Dadi, man ak papa kese si kër gi dañuy wéet.
Lundi bi la nag da ngay comprendre.
Waaw déedéet, damay wéet yow tamit.
Ah waaw, mais noonu la.
Man sama taaw bi kese dañuy wéet.
Léegi nag. Waaw kay, merci nag. Gis nga, en parlant de papa chéri, moo tax ma bëgg laa dénk benn kàddu. Kàddu bi ma lay dénk daf ma intéressé trop, ndax man xam naa ne jigéen gënu la, waaye nag damaa bëgg nga bàyyi xel ne awma ku gën suma doom ji di papa. Doy nga ma ci nag, ndax say loxo doy na ma. Ma bëgg rek nga veyal ma ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Yow Dadi, booy wax lii dafay mel ni papa Moussa man véewuma ci moom, te tey bu ma amoon doom mu may gënal sax papa Moussa sax may gënal.
Ok, pas grave, grave, je te comprends. Oui, ma juste rek ay kàddu ndénkaane la woon, mais man xam naa yaay kan. Xoolal, bàyyi ma dem balaa maa guddee, dégg nga.
Ok, bonne journée.
Ok chérie,
Bye.
merci beaucoup. Kon à tout à l'heure.
Papa! Papa!
La bayka.
Yowee, gis naa la depuis démb bañ demee pàkk an ba ñëw ngay jaay seytaane ak fumiste, du danga maa bëgg a jaxaseeg sa papa. Bu may waxee ngay leem leemal. Yow laay waxal yow.
Tante, soo gisee ma doxalee noonu démb, dafa fekk ne da nga wane lu dul sa jikko.
Waa. Papa, damaa déggul yow. Eh, yow laay waxal. Papa, yow kii ah ay kii ah kii daf maa yab ah kii du ma rey sax ah. Dadi, Dadi da doon génn ci xale yi di fooy moo tax ma ko doon dóor.
Zeyna, gis nga àdduna koo ëppul ay mbokk munoo koo jëw. Xam nga lii dañ ma ko doon wax, mais man gëwuma ko woon. Su ma ci teguloon suma bët tey duma ko mës a gëm. Wax nañ ma ko nag, ma joué suma scénario yóbbu la tey démb man ak yow ak papa Moussa ñu dem ba Parc Hann. Tey ma ñëw def exprès fàtte fi suma portable, te lépp waxoon nañ ma ko. Mais Zeyna, yaa ma bett ba ci kanamu Yàlla. Gis nga papa Moussa mii, yaayam daf ma sëyal sëy bu rafet, ma am benn doom, Yàlla jox ma ko muy suma trésor, muy Moussa. Ma fonk ko trop nag.
Yaayam li ma taqale ak moom mooy sëy waru dàll la, fa muy daggee ëllëg kenn du ko xam. Mais merewuma ko de, merewuma yaayam. Ma jël la indi la suma kër. Tey amoo loo ma dul fayee lu dul di humilier sama doom, di torturer sama doom. Xale baa ngi nii, Zeyna, saa yu ma ko tiimee yaram bi day tàng. Lu ne def naa ko, xawma woon ne mukk lii ngay dund ak suma doom ci kër gi. Waaye nag di nga xam ne man nga ko digaaleel. Qui sème le vent récoltera la tempête. Yow li lay xam nga lu ma bëgg, wuy ma, damaa bëgg loo fi amoon tey nga jël say bagage. Déglu ma, kii moo ma gënal suma jëmm, moo ma la gënal yow. Yow xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Damaa bëgg nga xam ne à partir d'aujourd'hui, mais dootul nekk man, dootul nekk sama diggante ak yow. Waaye laisse-moi, bàyyi ma, waaye bàyyi ma. Papa, lève-toi, lève-toi. Yow nga yaakaar ne kii dinaa la ko jëndee yow? Kii moo ma la gënal fuuf, kii suma trésor la. Ñu dem. Yow tu n'es qu'un lâche imbécile bu mag nga yow.
Papa aussi. Ay daddy.
Waaye Pape Moussa, yow li nga nekkee yow yaa ko tey. Ah yow, comment se fait-il que yow nga nekk ak sa tante mu lay torturer, di la dóor guddi ak bëccëg, def la ko mbaam, te yow munoo maa expliquer ne ma sama tante lii la may def, ah?
Pap, soo gisee waxuma la woon dara, dafa fekk ni sama yaay daf ma waxoon sa papa ak sa tante buñ jote mukk te mu jóge ci yow, te man damay sàmm samay kàddu yaay.
Waaw, mais loolu dëgg la. Xam nga yow sama dëkkandoo yi suñu ñëwuloon fii wax ma ne sa tante mu ngi lay torturer, kon du ma ko xam. Te yow góor nga, sa timidité bii nga nekkee moom ngay bàyyi. Da ngay fexe lu la nit def man nga informer man mii sa bàyyi, tu vois. Mais waroo toog nii rek nit ñi di la maltraité ba kañ? Tey bu la fu ma su ma ci yemuloon mu dóor la ba rey la, ah.
Pap, sama yaay moom waxoon lii yëpp, mais papa, sama yaay ba ma fay mujj waxtaan nañu, te ci biir waxtaan googu mu promettre que ma ni du dem sëy ji feneen. Te yow tamit bëgg naa nga promettre ma que ni di nga delluwaat ak sama yaay.
Waa baax na, yow loolu rek nga bëgg. Incha allahu rabbi, yow li nga bëgg dinaa ci taxaw. Lenn rek laay def, dinaa woo chauffeur bi tey mu gunge la, yóbbu la nga dem jëli sa yaay.
Si papa, kontaan na.
Télé bi moom neex na di. Xaaral ma bàyyi fi. Ak kii mën naa way kat.
Sama yaay.
Ah waaw kay. Ah waaw kay. Léegi sa jëm ko moom bañ ko Fatim Birama ndata Yàlla.
Man daal sama maam Badara Mbay Kaba moom booy wax ay jalooreem du ma bëgg rek lu dul vider sama compte may la.
Ah kaay nag, kooku lim def ci réew mi bari de. Lim def ci réew mi dafa bari de.
Namoon naa la nag sama yaay. Waaw, ana Papis?
Maa nga foofu, mi ngi ci jàmm.
Ma ngay góorgóorlu ca njàng.
Waaw, ma ngay jàng de. Ana papa?
Papa moom mi ngi woon fële ci papa. Wax nga papa moom bu fi yendoo du nekk lu dul jël seen pele yi la xaw ma nekk ci moom ak papa Moussa. Papa Moussa, Papa Moussa.
Waaw yaay.
Kaa ñuy sama
Mais ça va.
Waaw papa.
Bu gos. Papa. Joué nga ba pare.
Joué naa, waaw.
Mbaa xaw ngaa rey sa papa rek?
Xaw naa kaa rey.
Très bien.
Télé bi moom ban télé la? Télé bi moom neex na di.
Ki de waykat bu bees la.
Ah, papa Moussa, ni nga may nuyoo?
Ni ngay nuyoo sama.
Gis nga yaay, nga baal ma de, mais maam yow deret ji ñu bokk, su ma ko mënoon a raxas teg na le, dama koy def. Gis nga maam yow, su neexee nga ñëw, su naqaree nga dem.
Bëggoon rek lii rek laa bëggoon, lu baax lii delloo sa papa rek ñu nekk ci jàmm.
Déedéet maam, nga soo ko bëggaloon du baax di nga def yëfu kilifa ñoo dox si waat sëy bi. Maam yow, sama yaay bu doonoon beneen jigéen dina génn ci mbedd mi di def naka su dul noonu. Dafa fekk ni kay dafa doon yaay ju gën ci yaay. Te maam yow, balaa may dee nga naan danga koy tagg, wala yow dangaa teg ni sama yaay ji yaay alal la.
Papa, Papa Moussa, yow yaay wax ni papa man ci lii laa la yar. Ensuite sa maam ki jur sa yaay nii ngay waxee ak moom ci ton bii nii, pourquoi ngay def lii?
Yaay, dafa fekk ni dañoo nekk ci réew moo xamante ni xale bu waxee bu waxul dëgg ñu ne naa fekk la, su waxee dëgg nag ñu ne tegg na ndawal. Te fekk na du loolu sax de, dafa fekk ni dëgg ak puso bu réer kese la, mag dina ko for te xale yi dina ko for. Mais yaay yow, gis nga sa yaay ji nitu intérêt bu mag la.
Waaw, wuyu ma, demal nga continuer nga jouer ak sa papa. Maa ngi ñëw. Man de pour man sama photo yi génn néeg bi sax.
Génn néeg bi? Yow say photo du mës a génn néeg bi. Yow soo absenté woon 10 ans, boo ñëwee fekkaat fi say photo, du fi mës a génn.
Est-ce que xooloo ci papa Moussa yow?
Ah, laaj ko ba xam.
Papa.
Papa. Yaay. Sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ba ma yeewoo di gis sama papa ak sama yaay ci biir kër gi. Jamono jii nii gëm naa ni maay doom bu dàq dund ci àdduna bi, ndax lu ma doon ñaan Yàlla, Yàlla defal na ma ko. Te papa, ma leen di wax ni erreur bee amoon seen diggante bee paase, ngeen moytu bu baax mu bañ see amaat. Ngeen bañ a déglu waxi noon yi, bañ a déglu tamit waxu mbedd mi. Loolu rek laa amoon si lu ma leen di wax.
Incha Allah.
Kon de man mën naa wax ne bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba tey, mbégte mii ma am tey musuma ko am. Bég naa trop tey. Waaye nag gis nga yow Pa Moussa, yow yàpp mbuusu gone bu ñu sol yàpp mag nga.
Macha Allah, bàyyi sama doom ji.
Ah, man damaa jaaxle di. Léegi daal li ma la mën a promettre yow mooy gis nga sa yaay ji, du ma ko jëndee kenn, du am wujju, du am rakk, man la, moom la, yow la, point.
Waxal loo mën.
Ah, laaj ko.
Papa. Doo wax.
Xaar leen rek.
Kon ñu xaar boog.
Ah, ñu xaar ko.
1000 francs yi xanaa dem bi may ñibbisi la.
Yaay, yaa ngi fàttaliku fan yële ci ginnaaw ba ma ñëwee kër ga di la seet si?
Waaw.
1000 francs yi nga ma joxoon ne ma paas moo nekk nii.
Jaayoo 1000 francs yi?
Jaayu ma ko te teg si weccewu ma ko ak beneen.
Ay papa, léegi yow 1000 francs yi nga garder, loo ko doon doyee?
Yaay, soo gisee ma gardé woon 1000 francs yi, 1000 francs yi nii, dara su ma metti woon mbaa ma jaaxle, ci laa lay xoolee yaay. Te papa, 1000 francs yi nii may ma ko ko de, sama ndaw tala si su ma amee rakk.
Kii moo doon kii.
Mais yow yaa taxaw ci bunt bi di yónni ay xale pour ñu may woo.
Waaw, man maa yónnee pour ñu woo la, ndax depuis fan yëpp maa ngi lay woo téléphone, jëloo sa téléphone.
Waaw, mais tu sais que man ba ma jógee voyage ba léegi génnuma, et en plus que ak virus bi ñuy wax ak yooyu, te maa ngi communiquer tout le temps ak suma partenaires yi di xool ba xam fan la virus bi toll. Mais c'est ça, maa ngi say appel, mais je suis trop pris. Mais quand même, lan la woon?
Damaa ëmb.
Comment?
Te sunu waa kër ñu ngi commencé sib ni man dama ëmb. Damaa bëggoon nag nga jox ma 500 000, yaa ma gën a xam.
Mais yow boo ëmbee, kan moo la ëmbal? Mais yow da nga dof wala lan moo la jàpp wala ay rab la jàpp? Mais yow yaa ngi tas tout récemment, amul sax 3 mois, sa ida jeexagul, ngay taxaw fii naan ma dama da nga ma yaa ma ëmbal ak naa wala dama ëmb. Mais demal sa jëkkër nga wax ko.
Tey nga moo mën a wax demal xooli sa jëkkër.
Non.
Waaye ba ñuy sàngoo ci mbàjj ba man ak yow, xalaatoo woon lii tey.
Non, dama xam nga lan laa la yëgal, que ça soit la première fois et la dernière fois ngay ñëw fi naan man dama ëmb te yaa ma ëmbal, ok? Te à partir de maintenant bëggatuma la gis suma gàlle, ah. Dégg nga li ma la wax?
Waxoo fi dara.
Sinon dinaa la porter plainte, yóbbu la police, nga may ma jàmm, ah.
Ay waay ndaw Samba, dëkk bee neex.
Te et puis sax man dimanche damay takk jabar, te Nabou Cissé laay takk, na la leer.
Yow nag xamoo sa bopp.
Ma ni la xam la laa bëgg ti dégage, ok? Dégg nga li ma la wax?
Yaa ko tal.
Bu fi taxaw nag naan ma kii dégage fii laa lay wax, ok?
Ba dool la nii rek ngeen di def. Sim man maa ko def. Man mi war a xool ku ma koy jox ak ku ma ko dul jox. Li ngay bon iñaan iñañiti.
Ousmane, tey jii nii suñ ma waxoon sama ñaari parents yi dinañ nekkaat wala dinaa yee du gis sama yaay ci biir kër gi, non, du ma ko gëm.
Mais boy, c'est la vie, loolu mooy àdduna, te aussi loolu lañ doon ñaan Yàlla. Te doom bu nekk bu sañoon tey jii nii bu yeewoo gis papa mag yaayam nekk ci biir kër gi séq jàmm.
Te Ousmane, vraiment merci waay. War nga ma xarit bi nga doon ci man, te aussi sama frère nga. Nañ ñaan Yàlla rek suñu ànd bi sax bu suñ doom yi di àndee noonu.
Non, incha Allah noonu lay demee sax, te kenn du ko yàq incha Allah.
Sa copain ngi leen ñëw de. Jili, naka mu? Mais boy, maa ngi lay masawu lu dal sa parents yi. Te aussi sax war nga maa féliciter parce que sama ñaari parents yi nekkaan nañ ba sama yaay sax dafa nekk en état nii. Ñaanal ko Yàlla jàmm rek ba yaa ma gën a xam laa xëy daaxante ma invité la. Mais booy, sa yaay weere na nag. Saa nuy xool di génn ak ay gardien ba sa père di ko bett. Instant loolu mooy débat koñ bi, xaj yi sax moom la ñuy mboyee bàyyi. Di courage ah.
Mais man mère bi jaay mburu ak ci koñ bi, ci cantine bi laa ko yëgee ah. Jamono ji moom instant ñëpp moom la ñuy wax sa yaay weere na. Nee na ko Olof Njaay nee na ku nekk ci xare waroo rek ñu jëm, bàyyi ci xel bu baax a baax.